Seen chaîne bi di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Léegi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki Al Ibadatu wal Xidma, maa ngi leen doon di leen siyaar, di joxe tam sama xalaat ci mbirum daara yi ak yalwaan boobu, ndax tamit kenn laa ci ñi yor daara, yor ay dongo yu yalwaane. Bu ko defee nag, la ma ci xalaat mooy, xam nga ne ñun ñëpp àndandoo nañ xam ne jamono xaw naa soppeeku, te it dafa am loo xamante ne dafa war gouvernement bi, am loo xam ne xëy na waru ko. Léegi nag ñaari jànguwaay dafa am, bii di français, bii di alxuraanu karim. Gouvernement bi nag lam warloo français rek moom la waroo ñiy jàng Alxuraan, te lam warloo français mooy tabaxal leen fu ñuy jànge, wutal leen ñu leen di jàngal, di leen fay, di leen fayal courant ak ndox. Léegi nag yow mi nga xam waaye nag dundalut ña fa nekk, loolu gouvernement defu ko. Ñay jàng ci école leen, gouvernement dundalu leen. Léegi nag comme noonu la jaadoo woon, bu fekkee daa bëgg a maandu rek, ni muy def moom gouvernement mooy na tabax ay daara yoo xam ne daaray public la. Bu ko defee wut ay jàngalekat teg fa, di fay courant daara ja ak ndox ma. Léegi nag bu boobaa ñi nga xamante ne ñooy askan wi ñooy xool kum neex nga daal di jël sa donga daal di yóbbu ci, nga jël sa doom daal di yóbbu ca daara jooja muy jàng di ñibbisiwaat. Bu fekkee loo nga préféré, loolu mook école même chose benn la. Kon buñ ko defee woon noonu, léegi seen jaan wàcc na. Amaa nag jëmm ñi nga xamante ne dañuy yelwaane añ ak reer, loolu man gis naa ne responsabilité ci ñim gën a ëppee moom mooy ñaar ñii may bëgg a wax, mooy sëriñ yi nga xamante ne ñooy jàngale ak waajur yi nga xamante ne ñooy joxe seeni doom. Loolu moom ñaar yooyu ci ñoom la ëppee responsable boobu, ñaar ñooñu ñoo ko gën a war a lijjanti ci gouvernement bi pour man. Ndax lan mooy ba ci njëkk mooy ki jur doomam, lislaam moo ko sant mu di ko dundal ba keroog muy nekk mukallaf. Rawante nag sax nag bu ko yóbbee ci bërëb boo xam ne da ko fa yóbbu ci ndigalam, ndax fi nii même bu doom ja nekkoon feneen sax foo xamante ne daanaka tamit du ci kiyam, teewul moo ko war a dundal. Léegi nag moom bu nekkoon ci këram moo koy dundal, léegi mu daa ko jël yóbbu ko ci daara, léegi léegi bañ ko dundal, te loolu du lislaam, du sariya, ndax lislaam ku jur sa doom bu dee góor ba keroog muy nekk mukallaf yaa ko war a dundal, bu dee jigéen ba keroog nga di ko may boroom kër te di ko ko jébal yaa ko war a dundal. Léegi nag kon day mel ne dund ba mi ngi aju ci loosu ko ko jur, waaye ajuwut ci loosu ki koy jàngal, ajuwut ci loosu gouvernement bi. Loolu nañ ko xam. Parents d'élèves yi nag la ci gën a bari ci ñoom mooy dañuy daw responsabilité, dañuy daw responsabilité ci seeni doom. Dund ba diis na ci ñoom, xëy na boole caak nag bëgg nañ noflaayu tàqalikook seen doom ji, ndax ñiy jàngulu di jël seen doom di ko yóbbu ca daara joo xam ne dafay féete te du doon internat di yelwaane. Ñi ci ëpp laa la wax, buñ ko seetee maanaam ñi ci ëpp dañuy daw responsabilité ak bëggab coon, bëggab noflaay di daw ab coono ngir seen doom ji bu fa nekkee wala muy jàng di ñibbi dana leen tànqal, dana leen lëjël, tey dana am lu leen war ci moom. Kon ñenn ñu ci baree bari njàng ma sax ñuru leen ca bu baax, waaye loolu noflaay boobu lañ ci gën a bëgg ak maanaam dund ba daal di xaw a wàññeeku. Kon loolu responsabilité waajur la, waajur yi la, kon ñoo waroon a dundal. Léegi nag buñ dundalut, kon ba tey dund ba ma nga tegu ci seen loos. Ñaareel ba mooy yow mi nga xamante ne yaa jàngale, daal di ubbi sa daara, daal ne kat man damay jàngale te laajuma kenn dara, laajuma kenn dara. Bu fekkoon ñun ñëpp nag dañoo àndandoo ci ne laajoo kenn dara de fayoo kenn, waaye ku andi sa doom nga ne ko yaa ko war a dundal, yaa ko war a jox añ, yaa ko war a jox reer, yaa ko war a jox ndékki, ndax yow le ko lislaam gàll. Bu boobaa képp koo xamante ne nangu na loolu, bu boobaa léegi bu ñëwee maanaam mooy mooy dundal doomam, bu boobaa kon du yalwaane, bu boobaa kon du yalwaane. Waaw, ñaar yi bu ci am rek maanaam nit ki mën naa bañ a yalwaane. Kon yooyu nañ ko bàyyi xel ne gouvernement bi moom warloo wuñ ne kenn ku ne ñoo la war a dundal, ndax buñ ne ñoo war a dundal ñooñu rek kon ñoo war a dundal ñi ci des ñëpp, ndax ñun ñëpp ay nit lañ, ay mbindeef lañ, ci askan wi lañ bokk, ci réew mi lañ bokk. Am na tamit ñoo xam ne li ñuy wax mooy daara ju ne.
Maanaam koñ bam nekk nañ xool ña nga xamante ne ñoo fa nekk, ña ko wër ñu tibb ay bool di fa yóbbu. Waaye loolu buñ ko seetee ñëpp dañ ko mënut, teyit waru leen nag, waru leen de. La leen war moom mooy ñoom ñañ jur ñooñu lañ war a dundal, waaye jàmbur yi nga xam ne ana nga ana mu sequñ dara, ñooñu waruñ leen a dundal. Ku ko ci def nag ba ku coobareew ba tey def ngir Yàlla, Yàlla dana la fay, ndax ni kenn la ko waru sax maanaam ci lay ëpp tuyaaba ca la ko war. La ko wër mu di ko def coobareew ngir Yàlla ci lay ëpp tuyaaba maanaam ca la ko war, ndax ñàkk war gi tax mu doon ñàkk war gi mu ko ñàkk war mu di ko def. Waaw, kon nag ku ko ci mën a def moom baax na, def nga lu baax, waaye ku ko ci defu tamit kenn du la yedd, kenn du la wax dara. Tey la ëpp ci askan wi Yàlla dafa dogal nag seen loxo jotu seen ginnaaw. Foo ne kër goo xamante ne mën naa tibb ab bool yóbbu ca daara ja, da nga boo ne benn kër da nga wàññi juróom-ñeenti kër yoo xam ne mënuñ ko. Daanaka ñu baree bari sax mënuñoo taqale bu wér a wér a wér añ ndékki reer ba yóbbaale keneen nag. Loolu moom nañ ko xam bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon daal mbir mi moom dëgg la, ñun war borom daara yi waroon nañoo déggoo nag, waroon nañoo déggoo waxtaan ba ne képp ku yóbboote sa doom ci daara yaa koy dundal, boo faywut tamit na ko dundal. Boo waaye nag amaa moom faywut ba noppi dundalu ko, fayoo yow waajur wi dundaloo sa doom di yalwaane. Te yalwaan moom wax dëgg Yàlla man mii yor daara bari naa ci ay moroom lool ci ne maanaam ñun ñëpp buñ sañoon yalwaan bi daal fiy jóge moom buñ saloon moom, waaye nag amuñ ci pexe ndax amuñ doole te seeni waajur fayuñ ko, te ñun ñoo leen ci bàyyi nag, ndax ñoo woote loolu, ñoo woote ne nañ ñëw ñu jàngal ñi leen te Yàlla tax ñun laajuñ dara, ñun ñoo ko def. Lii mooy sama xalaat daal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki daara ji, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Waa di dellu siwaat rek di rafetlu kàddu yi nga xam ne yëpp jaar na fi jëm ci wàllu daara, te ñëpp bokk benn bëgg-bëgg muy defar. Mu mel ni boo dee xool li nga xam ni docteur Ndiaye Diop tamit wax na ko, ay kàddu yu am importance la, ndax boo dee xool secteur yëpp ci wàllu liggéey yi fi nekk lu baax ñu juba ngi fi, ñu bëgg la ñuy def, ndax kenn ku nekk métier ma nga choisir, Yàlla nattu la ci nga nekk ca, sa bëgg-bëgg la, te boo sañoon nga am ci ndam. Rawatina nag ñi nga xam ni dañoo nekk ci mbirum njàngale xam-xam, nga xam ni métier bi gën ci métier yi la, ki am xam-xam te du ko xamle waat te Yàlla tax. Kon secteur bu ci nekk rek lu mu baax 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 rek am na ca loo xam ne lu ñu war a jubbanti la. Loolu nag ña ca nekk di jubal ñoom dañoo war a ànd ca ña nga xam ne ña nga taxaw ngir jàppale leen ngir jubbanti loolu, muy lu am solo la, ndax bu lépp jagoon rek jubbanti du am. Kon loolu lu am solo la, ndax man mi talaata bii rek Tuuba laa yendu, ba ma xëyee suba teel teel naa fa agsi lool, am fa ma jàdd doon fa jënd ay ginaar. Waaye li ñuy wax ci mbirum ndongo yi, gis naa fa loo xam ne ña fa nekk jàpp ma ne dinañ ko defloo seeni doom, ndax ña nga taxaw ca wet ga ku jënd ginaar guy dund, xale yaa ngi fa taxaw di xaar, bu ñëwee ñu lewetalal la ko, nga yëkkatiw 20 wala dara jox leen. Xam nga xale boo xam ne dafa war a dem jàngi, nga téye ko foofu muy toog di xaar client bu ñëw, boo jëndee mu jàll fële ak deret ni mu demee, mu daal la koy rendil, nga daal di dem soqi jox boroom, moom nag mu taxawaat di xaaraat keneen ci doomi jàmbur. Ba ma xoolee loola muy bi mu defaree ba pare ma di ko fay, mu ni ma wecc ma ko ndax ma jox ci ndong bii ma ko doon lewetalal. Ma ne ko yow da ngay jàng? Mu ni ma waaw. Ma ne ko di moo jàng nga taxaw fii naan da ngay lewetali ginaar. Xam nga ne loolu tamit boo ko xoolee dafa bokk ci loo xam ne yu ñu war a jubbanti la. Gone gu ndaw Nga tàmmal ko mu nekk di rendi ginaar ak xeet yu mel noonu, ah loolu xam nga ne lu ko gën a ñaaw ci àddina amul. Te yooyu yëpp jombul nag sëriñ ba ca boppam yëgul ni loolu lay def, sëriñ ba koy jàngal yëgul ni loolu lay def, te bu demee du ko ko wax. Kon wax dëgg Yàlla liñ fi war a jubbanti moom dafa bari lool lool lool. Du ci mbirum njàngale mi, buñ ko xool rek ci wàllu njàngale, métier mu ci nekk am na luñ ci war a redressé. Ñu koy redressé nag wax dëgg Yàlla, ah dañ leen cee war a jàppale. Ni ko ñenn ñi waxee nag, mbir mu nekk daal nañ ci génne politique ba mu set wicc te seet li nga xam ni mooy arranger population bi ñu def ko. Bu dee politique bu rafet la nag boo xam ne tamit wax dëgg Yàlla du yàq day defar, ñëpp ci war a ànd, waaye bañ a doon politique bu parparloo. Fii laa far comme ni ko ñeneen ñi di waxe, luñ def noonu la, ñeneen luñ def du noonu. Waaye nag bu fekkee ni jëfin wa dafa ànd ak loo xam ni dëppoo na ak li nga xam ne xel ak xam-xam nangu na ko, man daal loolu daal la ma ci jàpp daal mooy jéem koo exploiter rek. Ndax njëkkewuñu ci ñoom, njëkke woon nañ ci moto yi, waaye nag joxoon nañ leen délai, jox leen ay avertissement. Kon bu ñëwee ci daaraat nañ seet lañ leen mën a may ak liñ leen mën a jàppale tamit, ak niñ leen mën a avertir ak niñ leen ak li mu aaju lépp ñu defal leen ko ba ñoom it la ñu bëgg ñu am ko. Buñ jógee ci secteur boobu jàllaat ca beneen ca yeneen rek. Jërë ngeen jëf, ñu ngi jégalu ci vocal bu gudd bi.